Fara allo Pape.
Waaw, allo.
Oui Pape, noo def?
Ça va, maa ngi fi.
Yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Mbaa yaa ngi noppaleeku?
Waaw, sant bu baax a baax. Man moo gën a yaa gën a mais ça va quoi.
Alhamdulilah. Yaa ngi en direct sur Feeling Dakar TV.
Waaw.
Ñu bàyyi nga nuyoog internet yi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di nuyu, di leen nuyu yéen, di leen jaajëfal par rapport ak interview bi ñu bëgg interview. Donc di sant di gërëm aussi sénégalais yëpp seen taxawaay bi, surtout concernant la libération des détenus politiques, parce que bon, tout le monde était angoissé. Donc famille dëkkoon tey jii nii ci benn souffrance bu xaw a metti. Donc mu xaw a créé benn tamit benn crise sociale. Mais bon, vu que tey nguur gi nangu na teggi tànkam, donc y a un ouf de soulagement quoi. Donc loolu la. Donc di ñaan rek, bon, vague de libération yi gën a continuer, bu ko defee ñëpp mën a ñibbi.
Jërëjëf Pape. Nga bokkoon ci détenu politique yi. Naka kañ lañ la jàpp, Pape?
Man ñu ma jàpp le 30 mars.
Le 30 mars.
Lañ ma jàppoon. Waaw, 30 mars lañ ma jàppoon aux abords du domicile de Ousmane Sonko, concernant l'affaire Mame Mbaye Niang. Waaw, procès bi nga xamante ne daanoon nañ ko ci 2 mois ak amende bi.
Ba nga bañ la jàppee, luñ la wax?
Non, ba ñu jàppee dañu collé comme motif comme manifestation non autorisée, trouble à l'ordre public ayant causé des dommages des biens publics. Donc loolu la ñu collé quoi, comme li ñuy collé yi, comme li ñuy collé yeneen gars yi quoi.
Jërëjëf Pape, bu ñu la jàppee, fan lañ la yóbbu directement, ban?
Non, dañuy yóbbu gendarmerie Ouakam. Dañuy yóbbu, waaw, avec toutes sortes de traîtrise yi nga xamante ne tey.
Gendarmerie Ouakam. Loo leen fa dund foofu ci gendarmerie bi?
Bon, ba ñu demee moom gendarmerie bi, bon, on a trouvé le chef, seen commandant bi nekk foofu moom nekk na un gars boo xamante ne compréhensif. Moom traité nañu, traité nu mu waree, xam nga, dalal nañu, waxtaan nañu, xam nga. Donc vraiment moom amuñu ci benn problème. Waaw, mais nag problème mooy ba ñu jàppee ba ñuy indi. Donc foofu la kii, waaw, ci yoon bi saaga nañu, dóor nañu, donc wat nañu, xam nga, dañu sotti ay kii nu mu tudd sa vinaigre ak yooyu noonu, te ñu ngi fekkoon ñun ñu woor, ñu jël vinaigre bi dañu ko naan loo.
Ci yoon bi.
Donc voilà, toutes sortes de méchanceté yoo xamante ne ces gens là ñu ko doon def quoi.
Ñu fekk ngeen woor, ñu jox leen ay vinaigre ngeen koy naan.
Ay vinaigre ñu naan ko, billahi wallahi, ñu jox ñu ko ñu naan ko. Donc wat la sax, mais wat bu ñu la doon wat normal sax, waaw, mais ñuy jël sa bopp bi yàq ko. Donc voilà. Mais après ba ñu duggee gendarmerie ba ñu enregistré ñu ñëpp, après ci lañ dem cellule xaar avocat bi, avocat bi ñëw déglu ñu, donc benn par benn. Waaw, donc waaw, après ñu gisee ak suñu avocat mu briefé ñu. Donc par la suite nag, lendemain nag la ñu yóbbu tribunal. Après ci lañ am retour de parquet. Defe naa am nañ sept retour de parquet avant ñu ñuy déféré le vendredi 7 avril, vendredi bi ci topp ci la ñuy déféré Rebeuss quoi.
Ñaata yoon?
Waaw, ba ñu gisee juge.
Bi ngeen demee Rebeuss?
Waaw, ba ñu demee Rebeuss moom c'est un autre monde moom, yéene moo fa nit mu dem fa, parce que les situations ne sont pas adéquates et pas adaptées pour que tey nit ku normal tey di fa dund. Waxuma laa sax sa xar sax boo ko yor sax kër di ko yar sax, fa muy nekk sax, endroit bi muy nekk, yow di nga fexe sax ba mu set. Mais feenee moom buñ la fa yóbboon sax, sa xar sax doo ko fa nangoo dugal, parce que tellement les conditions ne sont pas réunies. Donc on set notamment ci affaire set
Propreté.
installé, waaw, propreté bi, hygiène bi, insalubrité bi, xam nga, vraiment mu nekk des situations yu difficiles, chambre yi fees, tox meeg yooyu noonu. Te li ci gën a grave mooy que détenu politique, da ngay jàpp détenu politique boo xamante ne un responsable la, nit koo xam ne xamul, agressé wul, sàccul, fenul, deful dara, nga jàpp ko tey jii nii boole ko ak des gens yoo xamante ne c'est des criminels, xam nga, c'est des gens yi nga xamante ne tey dañoo def, xam nga, vraiment après tension dana fa am ak yooyu noonu, xam nga rek booy ñoom. Xam nga sa style de vie.
Yooyu noonu ndax dund nga ko fa, ñu boole la ak benn soit criminel wala benn bandit nga dëgg dëkk?
Non, ñun dund nañ ko, parce que buñ duggee, xam nga, foofu Rebeuss boo fa xasee ba ñëw moom, chambre yi métti ngay, chambre yi kii ngay dugg, chambre rentrant ngay dugg, chambre yoo xam ne moom, waaw, boo yëpp lañ fay dugal quoi, criminel beeg ba vieux kii beeg, maanaam ñëpp ñi nga xamante ne daal am nañ problème ak yoon, ñëpp lañ fay dugal. Léegi nag après yow say lijjanti nag, yaay dem nag lijjanti ñu def la, ñu jox la ay chambre yu baax yoo xamante ne moom lay leer ni que moom fii di nga fi mën a nekk paisiblement le temps ngay yoon, le temps yoon di teggi tànkam quoi.
Bi nga njëkkee dugg Rebeuss, ban chambre nga nekkoon ak vous étiez au nombre de combien?
Non, ñu ngi woon chambre 14 te je pense ba mu fay dugg, si ma juum, on était au nombre de 120, su ma juum. Mais parce que boobu moom chambre rentrant la, parce que ay flagrant délit fa bëri. Donc moo tax moom des fois da ngay gis chambre day fees, des fois chambre xaw a tane, donc looloo tax quoi. Mais am na chambre nag yu ko gën a metti, comme ay chambre 3 ak yooyu noonu nga xam ne bon, foofu moom c'est l'enfer total, wallahi. Foofu moom beneen affaire. Waaw, oui, c'est des chambres yoo xamante ne dina jël ay 250 personnes. Voilà, da ngay gis chambre yi ndox bi du ñëw, tax ñëpp xam ne ni kaso ndox moo koy tëj. Il faut que mu am propreté, xam nga. Vraiment nit ñi bu ñu balaa ñoo am ndox presque guddi gi, fajar bi mu coupé si ñoo xamante ne tey jii nii ci même chambre la, même douche commune, ku nekk nar a sangu, xam nga. Am na ñoo xam ne sax dañuy toog ay jours du ñu sangu, xam nga. Loolu tamit problème yooyu nga boole ko tàngaay beeg foofu noonu, xam nga, day ne ay maladie yu kenn xamul, xam nga. Moo tax koo ci gis moom tey jii nii da ngay gis benn détenu, da ngay gis peau bi sax dafay changer ak taab yi muy am ak, xam nga, ak yenn feebar yi, xam nga. Waaw, te vraiment moom.
Mais boo leen feebaree, ndax dinañ leen faj comme il se doit?
Waaw, danañu faj, mais bon, xam nga, gars yi moom des fois dañ lay négliger sax, parce que des fois pour dem infirmerie c'est tout un problème, parce que tu prends prison boo xamante ne tu fais plus de nangam personne, xam nga, voilà, ak garde yeeg yooyu noonu, pour gérer affaire yi du yomb si ñoom. Xam nga, des fois di nga ñëw wax garde ma feebar sax, peut-être mu foog ne que yow peut-être da nga bëgg dem taxawaaloo ak yooyu noonu, xam nga. Or que c'est pas ça, or que sa yaram tey jii nii mooy moo koy laaj vraiment. Xam nga, des fois négligence da ci am. Waaw, mais côté googu moom c'est un peu difficile quoi, c'est un peu difficile pour tout le monde, tant pour les détenus, tant pour aussi pour les gardes. Waaw, parce que dañu mën a contrôler ñëpp. C'est ça le problème, c'est ça le souci.
Bamba.
Waaw, est-ce que chambre bi nga nekkoon amoon na ay mineurs? Parce qu'on voit que am na xale yu bëri yu ñu jàppoon. Est-ce que gis nga fa ay xale yu ndaw yu bokkaloon chambre ak yooyu?
Waaw, bon, am na man de moom ba ma fay dugg gis naa fa ay nit ñi nga xamante ne jàppoon nañ la. Ñu nekk ba may demee bañ ma transféré chambre 50 ci cinquième secteur bi, chambre newul ci suuf, chambre mineure la woon, mooy chambre 39. Man gisoon naa fa 15 boys yi nga xamante ne, 15 jeunes yi nga xamante ne de moins de 16 ans yoo xamante ne affaire Sonko la lañ jàppe woon. Am na ci benn boy boo xamante ne sax doomu Sonko sax lañ ko doon wax, moom lañ ko doon tooñee foofu. Waaw, moom finalement sax libéré na. Waaw, mais yooyu moom moo ne woon chambre mineure yi. Donc bépp mineur bu ñu jàpp bu ñu kii moom foofu lañ lay dugal, or bi ñu yóbbu la fële ne prison mineure yi quoi. Forbe.
Ban heure ngeen daan dugg tëdd ak ban heure ngeen daan yeewu?
Bon, ñi ngi daan tëdd ay 22 heures, di yeewu peut-être fajar 6 heures bi, parce que ñu dañuy yeewu julli. Loolu moom xam naa ni kaso moom lenn xam naa aussi moom jaamu Yàlla moom da nga ko fa def carrément. Waaw, da nga jaamu Yàlla, da nga jàng alxuraan, parce que imam yaa ngi fa ak lépp ngi fa, prêcheur yi lépp ngi fa. Donc lépp loo bëgg rek di nga am temps jàng ko, parce que bon dañ lay tënk. Xam nga nit koo xamante ne moom dañ la wax heure bi ngay dugg, heure bi ngay génn cours, xam nga. Donc da ngay dem ba yow environnement bi ngay nekk ak nit ñi, di nga am temps possible, di nga am possibilité tey jii nii def lu ne. Waaw, di nga am temps loo bëgg saytu, loo bëgg xool, di nga ko xool, jàng ko. Am na ñoo xam ne fa la ñu nafaree, am na ñoo xam fa la ñu jàngee alxuraan, am na ñoo xamante ne peut-être ba ñuy dugg kaso beneen melokaan, mais ba ñuy génn tey jii nii dañoo changé complètement, xam nga. Donc kaso gi daal da leen gën a defar. Waaw, carrément.
Yow Pape, qu'est-ce que ça t'a fait? Parce que tamit nga dugg kaso, gisoon nañ condition yi ngeen duggee, gis condition yi nga xamante Rëbës, tëdd bi demeewul noonu, lekk bi demeewul noonu, situation bi, condition bi demeewul noonu. Yow naka la la def psychologiquement?
Non, psychologiquement da lay affecté, parce que il faut un mental de fou pour nekk Rebeuss. Wax dëgg fa Yàlla, si t'as pas un mental, t'es carrément out. Loolu moom il faut que nga xam ko, parce que c'est pas facile.
C'est pas
Pas facile ngay dund condition yu mel noonu, xam nga. Tëdd bi maanaam buñ la paqueté comme yenn chambre yi nii, buñ la paqueté benn position ngay tëdd ba fajar. Man ba may damay fàttaliku ba may rentré chambre 14 rek, presque 3 jours toog naa ko, dama taxaw. Donc carrément, waaw, 3 jours da ngay taxaw ba 6 heures du matin.
22 heures ba 6 heures nga taxaw.
Waaw, pendant que ñee ñi di tëdd. Yow léegi nag bu ñu génnee cours, bu ñu génnee appel 6 heures du matin ba dugaat, léegi ñi newoon sa wet yëpp ñoo ñëw remplacer la, yéen ngeen dem tëdd. Waaw, donc yooyu moom dund nañ ko, mais da yooyu moom bu fekkee mentalement moom amoo psychologiquement, si t'es pas prêt moom, bon, tu peux faillir quoi, wax dëgg fa Yàlla. Te boo yu bëri tamit am na dund nañ cas yu mel noonu, xam nga, moo tax ñuy am ay troubles mentaux yooyu noonu, parce que mosuñu xam lii nit sur le plan humain nit dina ko dund quoi.
Si si moo Est-ce que gis nga fa koo xamante ni ba muy ñëw normal na, di génn xel tàkkali ko moom? Parce que condition yi c'est pas facile nit dund ko.
Waaw, bon, comme le cas de Mohamed Missane bi ñuy wax, donc vraiment moom boo xoolee sax moom, bon, il a perdu carrément la raison. Te pourtant nit ku normal la woon, xam nga, ak dara jotu ko woon, mais xam nga kaso moom, comme li may wax rek, yombul. Waaw, mais yaakaar naa ni si les conditions étaient plus allégées, conditions yoo xamante ne nit dina fa mën a nekk, du sentir ni que nekk na ci kaso, nit mën nga ko fa dugal boobu na muy génnee tey du am benn problème. Waaw, mais nit ñi tamit bokkuñu aussi état d'esprit yi, nit ñi ñoom ñoo bokkul quoi, surtout dans l'approche, nit ñi moom bokkuñu. Mais moo tax boo xoolee sax gars yi, ils ont mis en place un suivi psychologique bi nga xamante nañ ko defal pour chaque détenu.
Waaw.
Sur le plan mental, ñu jéem leen xoolaat quoi. Waaw, parce que Rebeuss moom c'est carrément autre chose.
Matar.
Waaw, juste rek da nga koy laaj par rapport ak lekk bi moom Bamba sànq noonu ma laaj.
Lekk bi nee na.
Moom lan la ko lekk bi def?
Non, lekk bi moom, waaye saa yi moom lekk moom mooy loolu moom. Xam nga condition yoo xamante ne moom les conditions les plus banales moom mënuñu ko respecté, waxuma la ak lekk bi. Donc lekk bi moom vraiment moom, bon, prisonniers, yenn prisonniers dañ ciy wasu àq, peut-être que seen mbokk yi yoruñu wala peut-être seen mbokk yi amuñu, seen mbokk yi ay néew ñu doole leen, mun ñu chaque jour leen indil añ. Waaw, donc moo tax da ngay gis détenu bu ci boolam ñëw sax mu bokk ko ak yeneen mbokk détenu yi, xam nga. Waaw, mais parce que ils n'ont pas le choix, parce que du ñëpp la ñuy toppatoo. Yow say mbokk mën nañ ñëw chaque jour di la indil, di la dugalal ay lekk, ay meew, suukar, ay fruits ak yooyu yëpp, mais am na koo xamante ne du ko gis carrément. Donc tu es obligé de faire preuve de solidarité, partager ak non. Loolu moom esprit, loolu moom c'est loolu moom da nga koy am carrément. Loolu moom gars yi moom foofu moom solidarité moom am nañ ko, xam nga. Mooy ba ci ñun même ba lépp lu ñu doon jot yi nga xamante ne ay don la, man tey jii nii lépp laa doon génnee di ko joxe. Biscuit bu ndaw duma ko ci lekk, parce que damay xam ne que am na sama yeneen morom yi nekk dans les autres chambres yu ko gën a soxla, yoo xam ne tey jii nii yoon tooñ na leen, jàpp leen, di tëj leen ci kaso gi. Vraiment seen ay mbokk di daw, xam nga, suba ak ngoon, xam nga, te Yàlla tamit def maanaam seen doole jotul seen ginnaaw. Donc vraiment daal ñooñ daal la ñuy gën a lañuy dañ doon gën a xalaat, xam nga, moo tax lu ñëw rek dañ koy joxe quoi. Mais esprit de solidarité bi moom, loolu moom am na ci kaso bi quoi, vraiment.
Léegi bi ñu leen di bàyyi, lan la ñu wax? Est-ce que yow am nga audition du fond ci par rapport ak li ñu lay toppee?
Non, man ñun comme li ma la cité rek, charge yi ñu toppee manifestation moom lañ kolal gars yi. Ba ñuy bàyyi, man greffier bi daf ma fekk presque, man après dañ ma transféré Cap Manuel, si laa def 3 mois foofu. Greffier daf ñu fekk, daf ñu woo, mu ne ñu yéen seen kii bi bàyyi na leen. Mais bon, bien avant bu ma koy wax sax, man xamoon naa ko parce que woo nañ ma wax ma ko. Xam nga jour procès bi ci lañ ma woo ay bor, ci laa woote sama kii bi, sama frère bi, mu ne ma bàyyi nañ la, xam nga. Après greffier bi ñëw na wax nañu ne juge bi daal toppewu leen dara, donc relax pur et simple la ñuy defaral.
Mais est-ce que pare ngeen? Attends, avant loolu sax, Rebeuss ak Cap Manuel déjà fan moo si tane tamit? Parce que transfert
Non, mën naa ne bon, Cap Manuel moo tane parce que Cap Manuel, bon, prison bu ndaw la quoi. Waaw, c'est plus adapté, prison bu ndaw la, donc bëriwul chambre, bëriwul bon personne, donc moo gën a moo tane Rebeuss moom, wax dëgg fa Yàlla.
Cap Manuel daan nga am occasion di gisante ak Ousmane Sonko?
Non, man ba may génn moom je gisuma woon Sonko quoi, wax dëgg fa Yàlla, parce que man ba may génn sax ñëwagul woon quoi.
Bassirou Diomaye Faye. Ok, Bassirou Diomaye Faye gisante wu leen aussi?
Bas waaw, ba parce waaw, parce que bon mënu woon ñàkk parce que ñoo bokkoon cours, ñoo daan bokk cours quoi. Waaw, bu ñu génnee moom dañuy gisee.
Comment il est moom? Naka la nekkee jamono ji foofu ci Rebeuss?
Non, il est zen, mu ngi koy dund, ah, mu ngi koy dund. Xam nga nit ko am iman la aussi. Vraiment moom ñu nekk nit ku gëm Yàlla, mi ngi koy dund sans problème. Ñun vraiment sax ñun ba ñu duggee sax moom ñu talal waxtaan ak ñun ak lépp ci lépp. Xam nga moom le professeur Cheikh Ahmad Diagne que je salue de passage, xam nga, ak ñoom Babacar Ndiaye, ñun ñëpp waxtaan ak ñun, xam nga, gën ñu delloo si vraiment. Ñun amuñ ci woon benn problème. Te vraiment ñoom nekk nañ ay nit yu gëm Yàlla, xam nga, vraiment di dund affaire bi daal avec beaucoup de philosophie. Te yaakaar naa ni que moom fa ñu nekk ne moom, bon, Yàlla du seen place, te yoon moom war na gaaw a teggi tànkam. Parce que gis nañ fi ay nit ñi nga xamante ne def nañ des choses yu gën a garaaw, xam nga, tey jii ñu ngi taxaw.